Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Léegi leer na, njiitu réew mi tas na pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Taxit mboolem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di faram-fàcce discours à la nation bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon def niki démb, muy L'Observateur, L'As, Vox Populi, Source A, Les Échos, Le Quotidien, Walf Quotidien, Lii Quotidien, Rewmi Quotidien, Le Témoin, Enquête, Sud Quotidien, Le Public, Tribune, Libération, Bës Bi Le Jour ak Point Actu. L'Observateur ne tasu ko Assemblée nationale gi wuree la ak yoote goo xam ne ñëpp xamoon kañ la ñuy omee. Président Diomaye nag moo fi woote woon déclaration de politique générale le 13, tas Assemblée nationale bi le 12, te ba tey moom menn mi rek mooy def. Journal Futurs Médias bi ne lan ca mën a jàppe nag moo di ne Diomaye dafa weddi boppam ngir sauver Ousmane Sonko. Loolee di wane ni ñaar ñi nekk ci bopp réew mi mënees nañoo def sacrifice ak lu mu mën a jar, waaye te dogal bi nu jël gàkk-gàkk lay doon bu leen di topp ba faw diirub li ñuy jiite réew mi. Président Diomaye na dogal bi mu jël démb tekkiwul ne dafa bëggoon a nax askan wi wala mu leen di wër-wërloo. Dafa fekk ne député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ëpp doole ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, tàmbali woon koo jaay doole, dem sax bay ëppal di def lu weesu la leen yoon may. Moom it mu def la ko yoon may. Le Témoin ne la ko yoon may te mu def ko moo di tas Assemblée nationale ci àpp bi mu ko def. Diomaye rey na 14e législature bi ba utal ko bàmmeel. Vox Populi ne boole ci ne na ñëpp waa ci ñu utiwaat yeneen i député 17 ci weeru novembre. Le Quotidien ne tasu pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale bi, ñaar lan ca mën a jàpp, muy président bu validé bëgg-bëggu premier ministre, Diomaye validé na Sonko, ñoom ñaar ñu ànd daaneel banqaas bu mag ci réew mi, nekkit dogal bu mën a andi njeexintal. Enquête yéene kaay ne Diomaye Faye kay ub na làmb ji, jël dogal boo xam ne dina dugg ci taarix ba faw. Journal bi ne Bassirou Diomaye Faye mooy président bi njëkk a tas ab Assemblée nationale ci réewum Sénégal. Le Public ne Diomaye reniement la def, moo signé woon woote déclaration politique générale, signé waat ne déclaration de politique générale du am, te ba tey moom daal linkoor gi mooy signé. Daan sàjji gam cay aar moo di Ousmane Sonko. Source aané Diomaye day proposé rek, waaye Sonko mooy doxal. Bés bi Le Jour ne Diomaye kay dafa weddi boppam, def wax waxeet. Président ne defu ko ngir tëgg wëndeel askan wi. Tribune mel ni ku naan ko li nga def moo raw. Yoroja ci biir yéenekaay bi ne Diomaye respecté wul kàddoom, ndax nag ci diir bu gàtt moo fi wax ñaari wax yu bokkul. Babacar Mbaye Ngaraaf ci journal des médias bi ne fawu classe politique bi ak société civile bi ànd jëkk taxaw ngir sauver Sénégal. Lii Quotidien ne Diomaye moom sauver na Sonko ba noppi gàkkal ab deram. Journal L'Info duppee ko kurpañu fanaanal bu Diomaye Faye dencaloon waa Benno Bokk Yaakaar. Point Actu ne Diomaye confirmé na Sonko, nekkit président bi dàqa tas, ndax tas na Assemblée nationale, bëggoon na tas Conseil économique, social et environnemental, jàllul. Mu bëggoon na tasit Haut Conseil des collectivités territoriales, jàllul. Loolee tax mu wàcce ña ko doon jiite ba noppi yóbbu frigo banqaas ya. Le Soleil national ne wax ji jeex na, président tas na Assemblée nationale ba noppi woote élection législative 17 ci weeru novembre. Waa Benno ci Les Échos ne parjure la Diomaye def. Tas di Thierno Alassane Sall gis ne dogal bi président jël dogalu gàcce la ak weddi boppam. Mohamed Ben Diop ne Diomaye Faye est-ce que du démissionné benn yoon? Bougane Gueye Dany ci Source aané defu ko, waaye nag ñëpp xamees nañ ni Sonko mooy doxal. Njiitul Gëm Sa Bopp ne ba Sénégal des Sénégal ba tey mosuñoo gis ni niveau bi wàccee. Bougane Gueye Dany ne président bu bind ba ñëpp dégg ko, ab premier ministre nekkit ab citoyen ñëw weddi ko, defloo ko lu fi mësta am. Anta Babacar Ngom ci Vox Populi ne takku jot na ci kujje gi ngir ñu sédd ñoom limu député yi ci Assemblée nationale. Ci journal L'As ñu fekkaat ko fa moom borom arc, mu naan toogaay jeex na. Abdou Mbow ci Le Public ne ni ñiy jiite réew mi ay manipulateur lañu. Sud Quotidien ne Jomaay daal jeexal na li ñu bari doon xumtoo, li mu daay lente xalifa général des Tidianes itam. Vox Populi xëy na di ko faram-fàcce. Yéenekaay bi ne Serigne Babacar Sy Mansour démb bi président gàmmusee fàttali na ko fa war ma ji nu war a jox diine, te ku nekk te nangul sa moroom ngëm-ngëmam laataa mu koy ñaanal. Moom jiitu réew mi ki laal gëm-gëmu tarixa yi nekk ci réew mi di Omar Diagne, murit yi ko bëggoon a jébaane tey ji ci ab Masalikul Jinaan bu nu jullee àjjuma ba noppi, préfet bu Dakaaru tere na leen ko, nee na leen marche bi du fi amee. Bàyyi Omar Diagne muy turbale tarixa yi, préfet bi ne day bañ ñoom Modou Mbacké Bara Dolly turbale ordre public bi di lu doy waar. Li ëpp tool moo di nit yi dëkkee dee ci géej gi. Libération ne démb rek Marine nationale xibaar nañ ne for nañ ci biir géej gi lu tollook 39 néew. Gaal ga suuxoon ca Mbuur te doomu aadama yu bari ñàkk ca seen bakkan, am na benn jigéen bu ca rëcc ba seq ak waa L'Observateur waxtaan. Soxna si ne lim dootul fàtteeti moo di ne nit ñi mu doon gis ñuy ñàkk seen bakkan ci kanamam. Les Échos ne waa ji xale bu jigéen bu am 19 at la topp, te itam da koy topp ba ci biir këram, taxit waa kër ga jóg takk ko taxawal. Ñaari magi xale bu jigéen bi ñoo jàpp pap tëggal ko alxatir ndax ne day doxaan seen rakk.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiit.